Ça pourrait être une sanction administrative, mais là, l'arbitre ne sort pas de carton.
C'est peut-être un petit peu loin, mais on ne sait jamais, vu la qualité de sa frappe.
Oh, la parade de Cech. Ronaldinho, il va s'occuper de ce corner. La tête.
Naka laay def ba mën a dóor coup franc? Coup franc nekkul ne da ngay jékki-jékki man ko, déedéet, waaye daf lay jaral nga jël sa temps di dugg fii ci entraînement yi di ko fi jànge. Boo duggee fii ci entraînement yi, daf lay laaj ana lan nga bëgg a jàng, nga tànn. Bu fekkee coup franc la, ñu dugg fii. Boo amee coup franc ci milieu de terrain bi, déet, doo changer vie, da ngay teg nga paasantoo ko, moo gën a yomb nga dugal ko ci nga toll fële ba ko dóor. Bu fekkee fii nga am coup franc nag, aha kay, am na iconique yu ko mën a dugal. Tànnal Forlan parce que moom 98 la. Boo amee beneen bu ko féete kaw, nga dóore ko ko. Oh oh lala, corner.
Nope.
Coup franc, coup franc pied gauche, Ronaldinho, 98% Ronaldinho daf koy raté boo ayul dëgg-dëgg. Waaye naka ngay def? Da nga koy jox Messi. Ah, pied gauche, jox ko gauche, daf koy dugal, 98% da koy dugal moom Messi. Waaye bu dee Ronaldinho mën na ko dugal de, mais day fekk nga ay dëgg-dëgg. Waaye nag bu dee pied droite la, ah, boo amee Ronaldinho jox ko ko, boo amee Neymar jox ko ko, boo amee Cristiano Ronaldo jox ko ko. Waaye Ronaldinho du fi nekk nga koy jox keneen ci ñoom, parce que Ronaldinho daf leen ëpp puissance de tir. Que bu fekkee ne nag fii ci digg bi la, ak a naqaree dugal, ak a naqaree dugal. Li muy jege-jege mi ngi ci près de la surface yi, mais noonu lay naqaree dugal. Ah, bii ndax dina dugg? Non, non. Léegi nag su ma bëggee mu dugg, ah, damay gis ne Messi 95 la moo ci tene, waaye du tax mu yomb de. Est-ce que dugg dóor ci weñ gi? Rang muy naaw ba léegi mënu koo dugal de. Aha, paj muy dugg. Kon bu amee fii nii, bu fekkee Messi mi ngi fi, jox ko ko. Kon coup franc yi mi ngi noonu: coup franc gauche jox ko gauche, coup franc droite jox ko droite. Waaye tànnal itam ka gën a am puissance de tir. Naka lay def ba 95% corner yi ma di ko dugal? Daf lay jaral nga ñëw ci entraînement yi moom tamit di ko entraînement. Waaye tamit am na réglage. Réglage boobu boo ko defee, da nga gis ne say joueurs dañuy ñëw di mbëkk ci corner bi normal.
Nope.
Réglage bi nag, li ci ëpp solo, réglage bi leeraloon nañ ko ci vidéo passé, waaye li ci ëpp solo, boo duggee ci poste en match bi, daf lay defal 1 2 3: premier attaquant, deuxième attaquant, troisième attaquant. Premier attaquant bi mu nekk Cristiano Ronaldo, bal bi bu wàccee ci kanam moom moo koy mbëkk. Deuxième attaquant bi Koulibaly ak Kimpembe, ñoom la ñu tànn. Bal bi bu wàccee ca gannaaw Kimpembe, bu wàccee ci digg bi Koulibaly. Ñu essayé ngeen xool centre bi ca gannaaw la jëm, Kimpembe moo war a jot bal bii. Gis ngeen ko noonu, ñoo ko gisandoo. Bal bi saa yu demee ca gannaaw Kimpembe moo cay jot. Waaye daf ci am solo trop ngeen di xool puissance yi, ki ëpp puissance ngeen koy teg ci digg bi, maanaam deuxième attaquant, parce que bal bi lu ci ëpp ci digg bi lay wàcc. Kon da ngeen di xool ki nga xamante ne si ne nekk na ay 99 wala lu ko ëpp, ngeen teg ko ci digg bi. La plupart nag bal bi day wàcc ca gannaaw wala ci digg bi. Kon da ngeen koy xool ki nga xamante ne si ne moo ëpp puissance, ngeen teg ko fa. Ñu essayé bal bi wàccee ko ci kanam, bal bi ci kanam la jëm. Kon premier attaquant bi Cristiano Ronaldo la.
Balu Cristiano Ronaldo moo nekk nii. Parce que Cristiano Ronaldo mooy premier attaquant bi, maanaam bal bi bu amul puissance pour dem ca ginnaaw rek, jàppal ne moo koy moom. Foofu la ñuy yemale vidéo bi. Vidéo bi ñu jëm dinañ wax ci football appel, xaas, ay geste ak càpp, naka lañ koy defee.